Moo transporté woon Adji Sarr ci guddi gi nga xam ne nee nañ koo violé. Moom nag Sidi Ahmed Mbaye, jamono ji nag ñu ngi koy tudduwaat ci leneen, ndax gis nañ moom itamit mu dem ci Dora Gueye. Dora Gueye ne ko am na vidéo bu nga xam ne vidéo Adji Sarr Ousmane Sonko la. Dora Gueye daal di koy jox 10 millions ba ki nga xam ne moom mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer mi nga xam ne ñu ko présenté comme mag ci Adji Sarr, bokk ci Kodas. Moom nag Abdou Mbaye moom moo jël xaalis bi daal di koy dem joxe ki nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye, parce que Dora Gueye moo ko jox. Sidi Ahmed Mbaye daal di jël benn clé USB daal di koy jox ki nga xam ne moom mooy Abdoul Nguer. Abdoul Nguer daal di koy dugal ci ordinateur. Nakate clé bi amul dara, amul benn vidéo bi firndeel ko ne Adji Sarr Ousmane Sonko ñoo ci nekk. Dora Gueye daal di porter plainte ki nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye. Mu nekk dafa mel situation Adji Sarr Ousmane Sonko retourné waat lam ci Sidi Ahmed Mbaye ak ki nga xam ne moom mooy Dora Gueye.
Waaw, jërëjëf Ndeya. Xanaa Bala ñuy ñëw ci loolu, ñu fàttaliwaat ko rek, parce que depuis un certain temps quand même gars yi ñu ngi jéem a tenté di saboter live bi.
Retournement de situation.
Ñu fàttali ko mbokki internet yi, nañuy aimer di envoyer cœur yi. Su ko defee ñoom sabotage yi ñuy def après du ci wàññi dara.
Voilà, wax nga lu am solo.
Fekk ñu koy aimer di partager cœur yi, surtout que di partager live bi. Dana gën a tax mu am doole, parce que YouTube genre machine la yoo xam ni, parce que ñoom dañ koy signaler, wax que ni di ko wax que ni ñii li ñuy def baaxul, voilà. Ay motif lañ koy jox, mais ñoom buñ koy aimé Buñ koy aimé di gis heure yi, ñoom dañuy xam ni kon lii nii lu ñu aimé c'est que lu ñu bëgg la quoi.
gis heure yi.
Moo tax loolu da koy compter bu baax a baax. Ñoom sabotage yi ñuy def du ci am benn effet en fait. Mi ngi noonu.
Effectivement, voilà.
Bu ko defee ma ñëw Ndeya ci li nga xam ni wax nga ko, parce que nag dañuy toll foo xam ni parce que dafa am lu am.
Voilà.
Gis nga Ndeya, avant may ñëw ci Dora Gueye ak ki nga xam ni moom mooy Ahmed Mbaye bi nga xam ni ñoom i neen lañ instant bi, kenn ku ne yaa ngi, c'est extrêmement grave.
Sidi Ahmed Mbaye.
Mais dañu toll jamono joo xam ni Ndeya, parce que bu ñu remonté tuuti ci ginnaaw.
Ñoom i neen lañ moos. Voilà, ouais.
Après ci la ñuy jëm si waat rek, Ousmane Sonko dafa teniroon benn discours 6 juillet 2021.
Mu ne.
Dafa mel ne discours boobu bu ñu dikkaatee ba li nga xam ni moom moo di 27 février 2023, Emmanuel Macron maanaam dégg na ko te reconnaître na ko. Mooy lan? Moom Ousmane Sonko dafa doon wax que ni français yi, il faut que ñu commencé nag ñuy am ay partenariat gagnant gagnant.
Voilà, ouais.
Gagnant gagnant mooy discours bi mu def la fois passée rek, amaat beneen considération ci Afrique. Moo tax ma ni lii moom reconnaissance bi nii, parce que il faut que nit ñi tamit ñi am benn reconnaissance quoi envers yenn nit yi quand même, parce que Ousmane Sonko li mu wax moom, il était ferme. Nañuy séddoo mbir yi, séddoo gu jaar yoon, kenn ku ne am ci la nga ci waroon. Suñ ko mënta am, ñu dégager leen, ñu dem seen Xam nga loolu Bi mu koy wax le 6 juillet 2021, tey ñu dikk ba li nga xam ne moom mooy 27 février 2023, la fois passée, moom Emmanuel Macron génn publiquement nag daal di reconnaître loolu, wax li ni mel ni Afrique jot na ñu am ak ñoom ay relations gagnant-gagnant.
Dem seen yoon. Effectivement, loolu la waxoon.
L'Afrique n'est pas un pré carré, maanaam jot na ñu jox leen gëdd gu nga xam ni moom moo war.
Jox leen gëdd bu war.
Kon yaakaar naa ni loolu c'est quelque chose boo xam ni effectivement, yenn discours yi tey moom la ñu gis ci homme politique boo xam ni mi ngi koy tenir, am ci courage boo xam ni Am na ko ci te demagul ci nga xam ne moo di parti au pouvoir, koo xam ne da nga nekk ci conquête au pouvoir, ñemee tenir yenn discours yi di wax yenn ni, kon dafa nekk lu am solo.
Dëgg la. Kon wax Ousmane Sonko bi moom moo voilà, am na effet daal lañ ko mën a waxee. Dëgg la. Tenir,
Xam na après danañu ci ñëw parce que c'est très important. ñu gën ci yaatal.
Voilà, dinañ ci ñëw ci li mel, effectivement.
Mais comme ni nga wax rek ci Dora Gueye, parce que tey journal yu bari à la une yu bari léegi mën ngeen dem ci Libération et tout, moom la ñu titré def ko seen ay à la une, mooy Dora Gueye ak ki nga xam ni moom moo di Sidi Ahmed Mbaye, ki nga xam ni moo doon yóbbu xaalis, xam nga nan Nguer.
Abdou Nguer.
Abdou Nguer mi nga xam ne dañ ko présenté ne nañ comme frère u Adji Sarr. Kon loolu maanaam dafay dellusiwaat ci ñoom i neen. Li ci gën a garaaw mooy que ni Dora Gueye dafa doon ger nit pour Des corruption bi ñu doon wax démb.
Voilà, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup.
Moo tax ma ñu la li ñuy gis démb ci oto président de la République, muy jox génne ay xaalis di ko jox ay nit, di ko jox gone.
Président Macky Sall,
Ndeke ni ñii li ñuy def, xam naa ni gars yi moom fi ñu jaaroon way Dora Gueye, parce que lii mooy Sénégal. Ah, léegi nee nañu Dora Gueye sa ndey dafa liggéey, léegi lii mooy liggéeyu ndey yow moom.
PDG la.
Waaw, léegi li mooy liggéey ndey ci Sénégal, yow sàccal xaalis askan bi rek nangu koo joxe, léegi ñu ni la sa ndey dafa liggéey.
PDG.
C'est ça le malheur en fait. Billaahi.
La,
Ñi nga xam ne ay diñ, ay nit yu diñ lañu, ay gor lañu, di nangoo dundee lu ñu am. Doo dégg kenn ku leen way.
Dëgg la.
Mais sàcc yi nga xam ni Mais sàcc yi nga xam ne ñoom xaalisu askan bi la ñuy sàcc, di ko pasar pasare.
Loolu.
Di ko jox ñenn ñi, maanaam ñooñu nag lañ naan seen ndey dafa liggéey. Bu ko defee man sama genre booy yi nga xam ne xamuñu rek, dañuy jàpp ni ñii ñooy ay référence, alors que Yàlla xam na ni ñii duñu ay référence. Dama dégg un jour Coumba Gawlo wax lu am solo, mu ni am na ñu ma woy ñoo xam ni après bu ma gisaatee acte yi ñuy posé, billahi su ma mënoon a retiré waat woy bi, dama koy retiré, dama koy def, mais fekk ne béy woy na mbuus. Moo tax ñenn ñi, surtout que yenn porteur de voix yi, bala ñuy def dara nañu ko xoolaat, parce que
Mais ñoom xaalis la ñuy xool de.
Mais loolu moom moo jaaduwul, parce que tey bu fekkente ne liggéeyu ndey na ko suñ mag ñi daan définir ak ni ñu koy définir tey wute bokk, wute na trop. Moo tax pour ñëw ci li nga xam ni moom, parce que bi ci activité njëkk a am mooy, parce que man Sidi Ahmed Mbaye moom xam naa ni ku am fulla la.
Moom kay saay.
Lii ça prouve que, ça montre que ndeke ni li ñuy yàgg def lépp lépp lépp, maanaam ay tappale kese kese kese, encore une fois moom moo ci feeñaat, parce que lu ñuy gën di dem, à chaque fois ñuy dem, Yàlla di leen weer, suñ borom di leen weer, maanaam ñuy seeni fay yoo xam ni di feeñ, parce que Dora Gueye yàgg nañu ko tudd ci ay mbir yu baree baree bari, mais tey lii nag wop moom nag li ma ci gën a métti, su amee courage di dem ni day porter plainte, di yow nga doon ger nit di ko corrompre.
Ah mais xaalis, mais xam am na ko ne xaalis daal sax ci xol, te comme que dafa jël xaalisam 10 millions te amul lu mu bëgg, mu jàpp ne pour que Sidi Ahmed Mbaye fay ko, il faut
Ça veut dire que ñii nii li leen fi leen li leen éliminer Ousmane Sonko jaral. Mais c'est extraordinaire. Tey bu fekkente ni toll na leen fii benn vidéo boo xam ni nee nañu Ousmane Sonko moom moo ci doon séq ak ndaw rek pour divulguer ko, nga sañcee attante yëkke ci lu toll ne 10 millions ci suñu ay koppar di 10 millions. Loolee nag dafay wane ni ñii àgg nañ nag foo xamante ni si nii ci éliminer Ousmane Sonko.
Jaral na leen lu ne.
Merci beaucoup. Moo tax lu nu gis ak lu Sénégalais gis bu mu leen bett, parce que lii nii à chaque fois ñuy dem, acte yi ñuy posé quand même daf koy wane, daf koy firndeel, te itam da koy dëggal. Effectivement moom moo feeñaat ci li nga xam ni moom moo xew ci mbir bi rek, muy Dora Gueye, Sidi Ahmed Mbaye bi nga xam ni moom moo ko nax, parce que daf ko ni ko am na benn clé USB boo xam ne ay vidéo yoo xam ne Ousmane Sonko, Adji Sarr ñi ngi ci. Xam naa ni daf koy gëm, parce que puisque Dora Gueye, Sidi Ahmed Mbaye moom la ñu waxoon ni moom moo doon transporté
Adji Sarr.
Merci beaucoup. Loolu daf koy gëm, mu jaral ko yëkkati 10 millions. Ndeke ngóor si daf ko doon nax. Te jamono ji sax bu ñu sukkandikoo ci journal yi, journal Libération wala yeneen yi nga xam ni rapporté nañu ko, nee nañu Dora Gueye fi Sidi Ahmed Mbaye kenn mënatu ko jot jamono ji ne il est injoignable. En tout cas dëkk bi daal mi ngi nii.
Cela montre que ne wala cela prouve que ne li complot bi nga xam ne ñu ngi doon ko wax depuis le début moo nekk ni, parce que bu ñu demee ba benn vidéo bu ndaw jaral leen 10 millions, kon moo lay wan ne amuñu benn preuve ci contre Ousmane Sonko.
Mais c'est ça en fait. Xam nga bu fekkente ni ñoom lii mooy waneen tamit ñu daan wax naan am nañ ay preuve, ay vidéo, lépp ay kàcc neen la. Parce que bu ñu amoon ay vidéo yoo xam ne téye nañ ko seen loxo, lu ñuy dem di yëkkati 10 millions pour jënd vidéo, di corrompre nit pour que mu jox la benn vidéo? Kon lii ça prouve que, ça montre que ni ñoom depuis le début li ñu doon wax que ni am nañ ay vidéo yi, ay preuve yoo xam ni dem nañu ay yoon ci yoon, mënuñu koo teg ci table, ça prouve que dara du ci dëgg. Ay kàcc la, parce que bu ñu ko amoon, man ni ma leen xamee nii ak affaire bi ni mu leen jaral nii, bu ñu ko amoon génnee nañu ko bu yàgg a yàgg. Kon loolu moo tax ndekee puisque waxoon nañ ko, diggoon nañ ko Sénégalais, il faut que ñu def tous les moyens pour génne ko. Xam na moo tax Sidi Ahmed Mbaye nag ku yeewu la, puisque xam na loolu te xam ne gars yi ay dof lañu jamono ji. Ku leen mën a indil lenn lenn ci Sonko rek jamono ji.
Dañuy jël.
Effectivement, jamono ji moom xam naa ni ku bëgg passeport diplomatique, fexeel yow bu am karawu Ousmane Sonko rek, dem yóbbu ko ci.
Mais tamit Kébé, am na ci loo xam ne jaaxal na Non, doy na grave, xaw ma weesu na grave sax yow, mais am na lu ma ci jaaxal mooy que Dora Gueye moom amul ab problème Ousmane Sonko, mais lan moo waral moom 10 millions mu génne ko ngir jënd vidéo, amul ak problème Ousmane Sonko, si je ne me trompe pas?
Mais c'est extrêmement grave ça. Mais amul ak
Kon am na ku nekk ci ginnaawam au
ci nag Dora Gueye ku ne xam ne président Macky Sall lay jàppale.
Effectivement, voilà.
Waaw, te Dora Gueye am na ci yu bare bare yoo xam ne ñu ko ci doon tudd quand même. Bëgguma dugg ci yenn détails Waaw, parce que xam nga après Team George bi dikk na mujj leeral yu baree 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 bari.
Détails, voilà.
Team George bi nga xam ne nañ ay faux compte yoo xam ni ñi ngi koy utiliser fii ci Sénégal pour di def ay manipulation ak di diaboliser. Te gis nañu jamono ji diabolisation bi ak manipulation bi ni mu wulee ñaay fii ci Sénégal. Kon loolu ça prouve que ni li Team George, li RFI révélé ci Team George boobu noonu, gis nañu ci kon lu am na loo xam ne mën na ko firndeel. Kon loolu moom mooy dëgg. Moo tax Dora Gueye bi nga xam ni tey ñi ngi koy tudd ci yu baree bari effectivement, parce que nag système, maanaam affaire bi système la. Tey nekkul ni su Sonko ku am ak moom jafe-jafe rek, maanaam Sonko mën nga bañ a am ak moom jafe-jafe, mën nga bañ a am ak moom jafe-jafe, Mais boo nekkee ci système bi te nga gis ni Merci beaucoup.
Système bi day menacé wu de.
Affaire bi commencé na la menacer rek, yow automatiquement da ngay am ak Sonko jafe-jafe, parce que dafa commencé di menacer sa intérêt.
C'est vrai.
Parce que nag vraiment, très sincèrement, yenn yi man gisuma Sénégal fii nii ba ci yeneen réew yi. Man suñu yenn kilifa yi, ay ministres ñi, ay DG, fonctionnaire, ni ñuy mayee yenn xaalis yi, ku leen way, parce que nit ñi ni ñu leen di wayee, ñu leen di may xaalis ak ni ñuy pasar pasaree xaalis bi, nit mënu koo liggéey.
Man moo ma jaaxal. Moo tax waykat bu jub woy leen de.
Mais lii la en fait. Mais nag kaay ma wax la, Cheikh Amar amoon na fi ay temps.
Merci beaucoup, voilà.
Gis nga lii, maanaam waykat yi am nañ seen fulla bopp.
Am na ku ne ko Pourtant am na ku ne ko Doro Gueye, fan yii gis naa ne yow lañ jël, mais fàttaliku Cheikh Amar nañ ko defoon.
DJ Merci beaucoup. Yàlla xam nañ kooku sax déggu ma ko. DJ Boubs taxaw na fi ni man yéen waykat yi da ngeen ma jaaxal. Moom daawul toog benn bis boo xam ni amul benn waykat bu ñëw génnee single wala cassette ni Cheikh Amar laa ko way. Mais DJ Boubs bu demee toog presque ay weer, mënta gis benn artiste bu ñëw ni ko man Cheikh Amar laa way fii nii ci album bii nii. Ça veut dire que kon ñoom dem nañu ba gis ne xëy na lañ doon njort ci moom amatul. Léegi nag Doro Gueye moo xew, ñeneen ak ñeneen xewoon nañ fi te ay Doro Gueye yi nañu man bu nekkoon ci réew bu normal, dañ leen di woo, auditer leen, laaj leen xaalis bi nga xam ne ñi ngi koy maye ak ni ñu koy mayee, ni mu yombe, fan lañ ko jëlee effectivement, parce que benn courte vidéo rek comme jaral nga génnee 10 millions. Léegi nag fi mu ne nii, puisque dem nañu di ci porter plainte, li ñaan ku dee ca marché ba yaa tàggee sa bopp.
Merci beaucoup.
Léegi danañu permettre effectivement sénégalais yi ñu gën a xuus ci mbir mi nag ba mu ci te man maa la ko wax fii ndeyaat, bu ñu demee ba ci kanam tuuti, yeneen i révélation dana ci feeñ, yeneen dana ci am, parce que mbir mi lii rek moom moo kii demee, am na leneen loo xam ni moo dana nekk ci biir lu xóot a xóot loo xam ni instant bii nii mënaguñ ko wax. Mais bu ñu demee ba ci kanam tuuti da nga ciy déggaat yeneen yoo xamante ni si nii nit ñi Sénégalais yi danañu gën a dar seen bopp, parce que moo tax ma ni la mbir mi maanaam Sénégal feebar bi mu feebar, faj ko du yomb, parce que c'est profond, système bi dafa dugg laax ñu baree bari ñoo xamante ni si nii Yàlla xam na ni ñoom xam nañu bis bu ñu éliminer système bi, ñoom ñëpp ci toox tànge la ñu jëm. Maanaam xam nga la laa fi gis ndeyaa?
Loo fi gis?
Mooy yonent Yàlla Yuusuf. Ñu ci bari miinu ko ci Yuusuf bi buur bi nekk ci palais bi. Te Akhenaton nekkoon fa ak ñoom, maanaam ñoom nguuram nguuru way jubadi ñi la woon. Baa doole yi nekkoon ñu leen tëj ci kaso yi di torox. Mais dama gis Sénégal yi ma fi gis mooy am na ci système boo xam ne mi ngi ñëw. Bis bu yéegee nguuru baa doole lay doon, way jubadi ñi ñoom dañuy delloo ci torox tànge te loolu nag effectivement. Parce que bu fekkente ni dañu installé ndeyaa nguuru jub, nguuru jub ak jubal, lépp maanu teg ci dëgg, mais ba Sénégal Liggéeykat yëpp ay baadoolo lañ.
Ak sellal aussi. Dëgg la.
Léegi nag bu fekkente ni feeg liggéeyoo doo am, mais liggéeykat yi ñoom ñooy am. Ñi nga xam ne nag ci tappale ak wuruj ak sàcc xaalis askan ci lañ yaakaare woon am, nanguwuñoo liggéey parce que jànguñu métier, tàyyal nañu. Mais ñooñu duñu mënuñu am dara.
Non.
Moo tax ma ni la am na si lu fi xeeñ loo xam ni système bi ma gis gars yi di ko prôné te Sénégal yi jub yëpp moom lañ bëgg, muy gestion sobre et vertueuse boo xam ne du yem rek ci ay wax loolu. Mais kon ñi nga xam ni ay liggéeykat la ñu ndeyaa, bis bu ñu liggéeyee danañ am, dañ xam ni ñi ay jàmbaar lañ. Ñi nga xam ne nag dañu yàgg a luubal di sàcc. Moo tax ma ni la li ma gisoon ci yoon ci Yàlla Yuusufa muy Yuusuf ci jamono jooje, parce que ba mu faloo baa doole yi nga xam ne ñoom ay architecte la ñu woon, ay nit yu am xam-xam daan liggéey, mais daaw leen féete fenn parce que dafa am ñu leen féete woon kaw di leen noot, di leen exploité. Ba Yuusuf yéegee ci palais bi dañoo commencé am, parce que dañuy liggéey lépp jaar ci yoon, ñoom ñoo commencé am. Moo tax ma ni instant bii nii dafa ci am ñoo xamante ni si nii tey seen ay intérêt mi ngi commencé menacé wu, parce que toog muy dox gi du ci Mbàkke Mbàkke yi rek, mais dafa am fu mu commencé ba noppi. Mais di jël say big rek di def ay fausse facturation yoo xam ne yow boo aree li nga ciy am ci koppar, li nga ciy sàcc ci xaalis, kenn xamul ni mu toll, li nga ciy dégg ci ay luubal milliards, kenn xamul ni mu toll. Moo tax ma ni effectivement loolu moom moo tax xëy na ñu teg ci gar ci seen bakkan, parce que xam nañu ne ñoom instant bi
Ousmane Sonko daanoo rek seen lépp day daal di baax.
Non, pas baax na. Sénégal moom instant bi nii yeewu nañu ba pare te dara mënatu leen a nelawal. Lii nii maanaam yoon gi ñu jël, man gëm naa ni
Mais ñoom jàpp nañ ne Ousmane Sonko moom moo leen di menacé, ñoom jàpp
xam nga Sonko dafa porter combat boo xam ni man ni ma ko gisee mooy fexe na ba yee Sénégalais yu bare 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 bare.
Dëgg la.
Loolu moom mooy dëgg. Kon jàpp naa ni Sonko naam moom moo porté projet bi, mais sénégalais yi li ci ëppoon solo rek mooy sénégalais yi yeewu, te léegi sénégalais yu ci bare bare yeewu nañ, te dootuñu nangu di accepter kenn ji leen féete kaw, ji leen noggatu, di leen teg loo xamante ni si ni ñoom, parce que nag le peuple est souverain. Peuple bu jógee Am lu mu bëgg, décider ko, amul kenn ku ko mën a arrêter et c'est ça. Pour man agsi nañu foofu ak Sénégalais yi. Moo tax ma ni ñoom xam nañu jamono ji seen ay intérêt dafa menacé wu bu baax a baax.
Mais bu nekkoon ci dëkk yoon, nga jàpp ne lii nii dinañ ko bàyyi inaperçu?
Mais loolu kay jërul wax. Ay perpétuité yu bare bari nga fi gis ñoo xam ni dañ leen di nëbbu kaso bi, dañ leen nëbbu jant bi à vie.
Parce que benn vidéo bu ndaw nga bëgg cee fay 10 millions ci dëkk boo xam ne dañ ne dëkk
Lii suñu waxi démb ji day ñëwaat rek, parce que corruption moom fii ci Sénégal moom, yaakaar naa ni man nag xaw ma dafa jënd, xaw da ko doon jënd, xaw ma qu'est-ce qui se passe, xam naa ni
Jox ma clé USB boo xam ne vidéo Ousmane Sonko la, ma jox la 10 millions. Kii moo ne ko 10 millions nga may jox. Voilà, kon jënd la, guerre la, corruption la, da ko doon corrompre.
Xam nga.
Lañ ko mën a gisee, voilà, parce que ku ne xam ne clé USB bu am vidéo jarul 10 millions.
Bon, xam nga ñoom ñaar ñu ñoo waxaale ba jubóo ci seen prix, mais de toute façon loolu laa ko mën a Loolu laa ko mën a tuddee, mais de toute façon li nga xam ni am na ci encore une fois.
Kébé du waray. Bu doon dëkk yoon la.
Voilà, nekk bu doon dëkk yoon la, am na ci ñoo xam ni à vie lañ leen di tëj. Dañ leen di nëbbu jant bi à vie. Moo tax ma ni délinquants yi ñi ngi dox ci mbedd mi, ñi nga xam ni defuñu daal, ay innocent lañ, ñu tëj leen ci kaso bi et c'est malheureux ci suñu réew bi ndeya.
Voilà, mu nekk loo xam ne doy na waar loolu sax. Ki nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye moo daal di jël 10 millions wu ki nga xam ne moom mooy Doro Gaye, daal di dem. Li ko waral nag mooy que Doro Gaye, ki nga xam ne mooy Sidi Ahmed Mbaye da koo gëmloo ne ko yor naa ab vidéo Adji Sarr Ousmane Sonko, mu daal di ko jox 10 millions, mu jox ki nga xam ne moom mooy Abdou Nguer 10 millions ngir mu jox ko ki nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye. Abdou Nguer tamit bañ ko joxee clé USB bi, ba mu ko tijjee fekku fa dara. Loolu nag daal di metti ki nga xam ne moom mooy Doro Gueye. Kon nee naa la jamono ji ñoom ñett ñooy def daal ñooy def buzz ci réseau.